Laaj ki nga xamante ne nii cat da ko sonal.
Dëgg la.
Kooku ban kii nga koy jox?
Waaw, cat, xam nga dañuy wax ni mucc si lu jafe la. Cat, bu ñu waxantee dëgg, lu jafe saafara la, lu jafe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu maanaam lan mucc si, ku jàpp ne mën nga cee mucc, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Cat nag dafa am ay façon. Mën nañ laa catu, nit mën naa teg Waaw, cat nit mën naa wax ba catu la.
Catu boppam.
Yow sa jëmmi bopp mën ngaa wax ba catu sa bopp. Mën ngaa tudd sa mbir ba mu yàqu. Donc foog nga xam ban xeetu cat moo topp jëmm ji. Su ko defee du dëpp du weesu alquran ak ay tur Yàlla. Lu mel nag wallahu yaasimuka min annaas, dafa am lim boo xamante ni buñ ko calculer nga sangoo ko 7 fan ci jamono boobu, lu la tëwoon dana la yomb. Bu dee xat-xat wala loo xamante ni dafa doon yàqu ci say mbir, incha allahu dana saafara. Dañuy wax ni cat dana topp ba ci bàmmeel.
Macha Allah.
Léeg-léeg nga gis nit ku tartar dem ci suuf, fekk cat jiitu na ko.
Dëgg la.
Mën na ko yoree ba mu génn àdduna.
Dëgg la.
Lu ne ñu dugg ci, fekk li ko daaneel weesuwul cat. Da nga gis ku ñafe ay at, Yàlla jox ko teraanga, cat ñëw fekk si ko yàq lam liggéeyoon des années.
Dëgg la.
Da nga gis ku am talent wala ku Yàlla may, tabarakallahu, ci li muy yëngu mënu ci avancer.
Dëgg la.
Nga naan pourtant de li maa ko dàq. Nga gis ci comme ci tàmbali léegi àgg ci fa àgg.
Ah, dëgg la.
Donc loolu mooy sabab yi. Mais daal liñ ci mën a joxe lu dëgër, lu wóor, muy wallahu yaasimuka min annaas. Par exemple 30 ans nga am, da nga koy bind 30 fois, nga sangoo ko 7 fan, def ci parfum bu amul alcool. Incha allahu ci mbaaxu suñu borom, lu doon cat ci sa yaram di nga tàggoo ak moom.
Incha Allah.
Te loolu ñoo ko baaxee suñu ay internet Sénégal 7 moom moo leen ko baaxee. Je pense que ni secret la boo xamante ni donc voilà, dafa ñëpp def parce que Sénégal moom cat dafee bari.
Non, da koy joxe, moom day joxe. Cat.
Ñëpp la ñuy catu. Ah, ñëpp la ñuy catu.
Dëgg la. Léegi ñu bëgg a ñëw tamit ci liggéey.
Waaw.
Ndax liggéey nit ki ba mu sànku bëri na fi léegi. Doo ko def.
Dëgg la.
Doo ko wax.
Dëgg la.
Ñu yàqal la. Dund sa kii vie saccagé ko.
Wallaahi. Dëgg la.
Te defoo leen, waxoo leen. En plus, lan message ngay sànni sëriñ si léegi jël métier sëriñ bi def ko comme lamb, kenn xamul match de lutte la, kenn xamul ban message nga leen di sànni? Parce que man damay gis man ci say wax jayu ma la, naxuma la.
Dëgg la.
Avant dara sax mën nga dugal li nga xamante ne moo di sa numéro, mais ni jàppee ñoo xamante ne sax daanaka jànguñu, wala ñoo xamante ni ñu rii tambale dëkk ba xolam sedd neen ñoo installé ñooñu, ban message nga leen di sànni?
Waa
Ak ñi nga xam ne dañuy liggéeyaate nit ñi, liggéey lan moo koy gindi?
Dëgg la. Xam nga as sixar mooy njabar, mooy liggéey.
Léegi ku jóg ni sëriñ la.
Dëgg la. Xam nga lu koy waral? Maanaam nit ñi dañu àgg ci ñàkk ragal Yàlla foo xamante ni mën nañu nekk ci sa kaw suba ak ngoon di la yàq te duñu rendre compte ñu ngi lay yàq. Li koy def nag mooy dafa am ñaari yoon nu ñu xisbu cheytaan. Maanaam cheytaan dafa am yoon woo xamante ni tey boo ci duggoon léegi mu am lum la jox nga détruire doomu aadama, day mel na naan ndox. Dafa am ñaar. Am na nag ñoo xam ne li ñuy wax teguñu ko fenn dul ñeme suñu borom.
Dëgg la.
Maanaam wax loo xamante ni amul. Mais yow booy nit nga xam àdduna wala ñu jàngal la nga xam jamono, boo ne jàkk nit ki bu fekkee dafa sell, yor lu sell, di ko doxal, di nga ci xam dara.
Dëgg la. Tey laa dégg dëgg.
Su fekkente ni lim yor sellul, boo nekk jàkk di nga xam ne kii ci ay caaxaan lay dox. Mais nag dafa am loo xamante ni dafa jiitu suñu juddu. Tey loo wax wax wax, dana am ñoo xamante ni day des. Mais di nga jàppale ay jaamu Yàlla yoo xamante ni maanaam ñu ngi nekkoon ci loolu, gannaaw Yàlla jaare na ko ci sa kàddu nga indi ci ay leeral, ñi ci nekkoon mën cee génn. Mais li ma la mën a wax, sëriñ du maanaam dañ ko def mbubb, mais wallahi al azim ak a jafe. Ndax li gën a yéeme mooy da ngay gis comme te ni day am mbooloo, parce que yëpp xam nañ dañ koy pratiquer. Am na loo xam te ne tey tabaarakallahu boo ko yëngaloon 3 fan, billahi wal kitaab, ñëpp wuy si la. Te fatiha bu wér mokkaloo ko, doo jaamu Yàlla gu sell. Loolu sax sa diggante ak sa borom la, mais di sànq askan wi, ndax dafa am jinne yoo xamante ni tey boo leen fréquenté woon, mën nañ la diw toogal fii balay am 15 jours, 2 semaines, ñu wootal la Sénégal yëpp, ñu fekk si la fi nga nekk. Mais nag danañu fexe ba génne loolu ci diine. Da nga doon julli jublu penku, ñun la nii ngay jublu penku, moom pare nga ci. Alquran doo ko jàng, tur Yàlla doo ko jàng, jox lay tur yoo xamante ni turu rawxaan, turu jinne la. Donc li bare ci nit ñi ñu ngi sànku ci yu mel noonu. Mais wax dëgg Yàlla bare na ci ñoom te ñu ngi ci nekk di ko doxal. Boo amee seetlu tuuti rek, da ngay xam ne dara nekku fa.
Dëgg la.
Woote nag ñu wuyu si la dafa yomb. Jël dara jox nit mu jëfandikoo ko dafa yomb.
Ak conseil bi nga leen di bàyyeel?
Conseil bi rek mooy
Ak défendre yi tamit, nit ñi tamit ne défense lañ soxla fi mu ne, parce que réew mi wóoratul.
Wóoratul, wallahi la azim.
Défense la nit ñi soxla. Lan mooy indi, lan la nit di protéger woo boppam ba nga xam ne boo bëree daanu ci sa kaw mu toj, bu bëree daanu ci sa kaw nga toj?
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Xam nga Xam nga tey da ngay wax ak ki xam, ki jàng, wax ak Ki jàngul, wax ak alliwam gàtt, maanaam ñetti saar la mën ci alquran, da ngay wax ak ñett ñooñu.
Défense.
Tey su may wax ak kilifa comme te ni leer na ma mën na alquran wala maîtriser na ko, mën nañ ko jox ci suratul Baqara juróom-ñaari aaya yoo xamante ni billahi wal kitaabi boo ko sangoon nit dootu la tal. Xam nga koo tal ngay jëflanteel.
Très bien. Defal ma loolu.
Bi ci tegu, ñi nga xam dañoo nekk ci niveau bi suufe bi, Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas.
Ma noppalu.
Tey bu ñu la façon léegi nga jàng ko juróom-ñaari yoon, billahi wal kitaabi, ci tàng-tàng bi nga am tan nga féex. Léeg-léeg nit mën nañ ko def loo xamante ni day tàggoog sagom, maanaam lu koy sànq rek lay dugg.
Dëgg la.
Lu koy détruire lay ci lay xëy, ci lay gont, parce que àndut ak sagom. Liñ leen di digal mooy ku dem ba am looy yëg ci sa yaram, maanaam wóor na yow nekkatuloo à 100 %, wala boog xamatoo fan ngay teg sa tànk. Falaqi jafewul, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin naas, juróom-ñaari nga tëj ko fatiha. Billahi wal kitaabi, boo ko afee ci ndox diw ko ci sa yaram, insha allahu taala, lépp lu ñu la defoon ci xeetu liggéey wala njabar di nga tàggoon.
Seen joxe numéro bi première partie bala ñoo yeggale.
Super.
77 la 296.
Parce que li muy xam ne solo trop.
73 13.
Bamtuwaat ko.
96 73 13.
Ayca, loolu moo nekk premier point bi. Je pense que ni am na solo. Donc lii nag tey cas bu bees bu spécial la xam-xam. Je pense que ni dafay baax yenn saa yi tamit ñu di ko partager ak suñu ay internet, parce que question yi nga fi posé yëpp yu sénégalais yi di posé wu la, et que moom aussi li mu ci joxe, je pense que ni luy jëriñ sénégalais yi la. Donc rapidement, donc dañuy dugg ci cas yi nag, parce que cas bu bees bu ñu ko waxee, ay cas yu tàng jër la yoo xamante ni fii lañ koy teg ci table ji, daal di koy waxtaanee. Sànq bi sànq yaa ngi dégg ma koy wax mbiru Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy tur bi moom may xaw a réer sànq ba léegi su ma koy wax, Aji Maas.
Adji Sarr.
Aji Sarr, aji ñaari aji yi càqaloo sama làmmiñ bi tey. Aji Sarr ak Ousmane Sonko. Donc ñu ngi ñuy xamal ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko war na wuy ci semaine bii di ñëw. Donc mu nekk nag mbir moo xamante ni fi mu toll nii sénégalais yi ku ci nekk yaa ngay posé wu ay questions, ndax gis nañu li nga xamante ni amoon na fii ci mois de mars, et que dossier la boo xamante ni à chaque fois rek sénégalais yi dañ ciy xaw a tiit, ndax mënula indi ay problème ci réew mi bu ñu gisee li nga xamante ni jot na fi jaar yëpp. Donc mu nekk loo xamante ni bëggoon nañ ci am aussi sa kàddu, sa analyse ci dossier bi la boobu ak léegi li fi ni mu demee ba fiñ fi yegg si nii ak li nga xamante ni war na ci am ci fan yi di ñëw.
Dëgg la, effectivement dafa nekk loo xamante ni mën naa wax ni képp ku yeewoo Sénégal alam na la, jaaxal na la, ndax mbir la moo xamante ni lu sensible la, lu doy waar la. Te nag wax dëgg Yàlla, toll nañ foo xamante ni maanaam mbir mi dafa war a féete boor. Sénégalais yi mën a libéré wu, Sénégalais yi mën a nekk ci seen itte. Boo demee à l'étranger ak lu mën a xew, dañ koy traité ci ay bés mu jeex, mënuñu ko yore des années ñu nekk ci. Maanaam réew dafa am nu mu war a doxee. Su boobaa ñun danañu am jàmm, population bi, les politiciens danañu am jàmm. Mais nag booy def say analyse, da ngay dem ba yàgg doo xam yow fan ngay teg sa tànk. Mais nag li may wax mooy dëgg rek mooy dëgg. Ala kulli xaal, def naag deful ak moo def ak dañ ko piégé, ala kulli xaal lu ci mën a xew, mbir mi jafewul ci ñi ko war yor, doxal ko, traité ko, def seen enquête, ñu situer les responsables, xam li ci am ak li ci amul, mu jeex. Ndax li njëkk gis daanaka taal na réew te mënul na ñàkk. Loolu lu mënoon a ñàkk la. Donc ñu ngi waajat encore procès bi. Kon li ñuy wax rek mooy ñi nga xamante ne Yàlla tey ñoom la Yàlla dénk justice ñuy àtte, nañ teg lépp ci yoon, parce que dëgg moom ba àdduna tukki dëgg lay nekk. Lu dul dëgg mënta nekk mukk, lu dul dëgg ala kulli xaal. Kon li ñuy ñaan Yàlla rek mooy tabaarakallahu, lépp mu jaar fi mu war a jaar, réew mi bañ a am benn yëngu-yëngu, nit ñi nekk ci seen activité. Ndax wax dëgg Yàlla nag, Sénégal ngay nekk suba ba ngoon xam ni yaa ngi Sénégal ci wàllum politique. Am na ñoom taluñu sax politique. Boo leen dégg ci politique mooy élection am na, ñu def li ñu def pare ci. Mais ñun daanaka dañu dem ba dañu tàmmal loolu, politique guddi, politique bëccëg, te loolu lépp mën na ñàkk, ndax am nañu lu ñu war a doxal ci réew mi, li ñu war a def bëri na. Donc lii nañ ko atte, def ci li ñu ci war a def, mu jeex.